Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwati alkiram, ashaab almaali, saadat alulama, ayuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk yi tedd yi nuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balwaq te di leen balaq, di ñaan Yàlla, yal nanu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru. Dellu siwaat na ak yéen seen émission bi ñu tuddee Xisasul Anbiya, te mooy jaar-jaar yonent yi alayhimu salaatu wassalaam. Da ngeen di ànd ak seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye. Ginnaaw loolu nag, ñoo ngi dollee ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala mu faj aajo yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bàkkaar yi. Ñaan Yàlla mu doon ñu xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am, Yàlla na nu am Yàlla. Lu nu ñàkkit, Yàlla na nu am Yàlla. Yàlla na nu Yàlla gën a téyel boppam, Yàlla na nu Yàlla gën a aaral boppam bi jaay sidil wujudi wa alami shuhud. Ñu ngi dollee ñaan ci jàmm ci réew mi comme ni ñu ko baaxoo waxe. Ñaan itam ci àdduna bi yépp, feebar bii ñu tuddee coronavirus, Yàlla na ko Yàlla jeexal tak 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 ci àdduna bi. Fépp fu mu jaaroon, Yàlla nga fa jaaraat, rafaatal ñu ay nit yu baax te wér te féete ñu fa ñu ñooña féete woon. Fépp mu àggagul it, Yàlla bu mu fa àgg. Yàlla na ko Yàlla jeexal ci àdduna ba mu jeex tàkk. Yàlla nañ dund ba fekkee ko te naan ndeysaan, yéen a ngi fàttali ko at mu fi coronavirus xewe woon, comme ni choléra amee, peste amee ko woon noonu, yeneen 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 yépp am. Ni ñu ko fàttee ba gone yi xamuñu ko, yal na nu Yàlla bàyyi fi ba ñuy toog ba di ko fàttaliku nan yéen a ngi fàttaliku atum choléra ma. Yàlla nañu ko Yàlla defale noonu. Sunu Borom nag subhaanahu wa taala du juum. Daa wax ni: wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuha. Su ngeen doon jéem a compter samay xéewal ci yéen, du ngeen ko man. Su ngeen doon jéem a wàññi teraanga yi ma leen defal, du ngeen ko man. Tey jii nag, lu waay doon jaay tey lamb na, lu waay doon wane, coronavirus suul na ko, nu waay meloon kenn gisatu ko. Léegi ña doon politique, ña doon xalaat, les grands penseurs, xam-xam yépp tey làqatu na. Loo waay wax te tuddoo coronavirus, programme ci télé yi, programme ci rajo yi, même service yi jàppoon ne boo xëy liggéey sax économie mën naa nërmeelu, mën naa daanu. Ba tax na am na ci ñoo xamante ne sax jëm jàkka ja fajar, jàpp nga ne minute ya nga cay tardé mën na jouer ci sa économie. Tey ana ñooñu? Tey am na ñoo xam ne à distance la ñuy liggéey, am na ñoo xamante ne nii par téléphone la ñuy waxe, am ñoo xam ñu bari dem permettre lu ñu sax ñu dem seen service pour liggéey. Déedéet, lépp ngir coronavirus. Suñu Borom nee na: sama teraanga ji ma leen jox, bu leen ko xeeb. Hal ata alal insaani xiinun min addahri lam yakun shay'an mashkura fa ja'alnaahu samian basira. Yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, suñu Borom nee na ko: ndax wax naa la mbirum nit?
Mu ne ko xakañ waxaat ma ko. Mu ne xiinun mina dahri lam yakun shay'an maskuran. Kii di mbër mbërlu, ponkal mi di dëngit dëngiti, kii ni mbër la bay day daane, champion la. Kii ni am na xam-xam ba dara tëwatu ko. Kii ni tëj nañ ko tàggat ko ba mën na liggéey lu faagagal àdduna. Ñii ni am nañu xam-xam ci wàllu économie, ci wàllu mbay. Ñii ni am nañu xam-xam ci suuf seeg pétrole. Ñii ni ku ne am na loo mbëru ba ni mën nga ca dara. Su ma la waxoon ay mbiram, xiinun mina dahri lam yakun shay'an maskuran, du woon dara, toqi man yu képp la woon. Ku mu tax nga fomp, waaye xam nga nu mujjee ak moom? Fa ja'alnaahu samian basiran. Mujj naa bëtt ay bëtam muy gis te lu mu gis xam ko, samian muy dégg te lu mu dégg xam ko. Kooku tey moo nekk fi am mbër. Te dinaa ko delloo ba ca ila arsali umri. Suuf dina dee, mbaa moo ko fi bàyyee dina màggat ba kumur, dootu xam dara. Kon nag am ko te xamuloo ko, ñàkk ko te xam ko moo ko gën. Ñun dañu koo am te xamuñu ko. Dañoo am jàmme Yàlla, am teraanga Yàlla te xamuñu ko. Yàgg naa wax ni ñun amuñu pétrole, amuñu or, amuñu jamaa, mbaa boog amuñu ko woon. Waaye amoon nañ lu gënoon pétrole ak or, am lu gën jamaa. Mooy amoon nañu ay mag ñu baax, ku mel ne Cheikh Umar al Fuuti Taal radiyallahu taala anhu. Am nañu ko mel ni Maam Amari Ndak Seck, am ku mel ni Maam Abdoulaye Niass, am ku mel ni Mawlana Cheikh Ahmad Bamba, am ku mel ni Mawlana Cheikh Hadj Malick radiyallahu taala anhuma, am ku mel ne Mawlana Cheikh Maam Limaamu Laay al Mahdi al Muntazar. Am nañu, am nañu, am nañu, am nañu. Ñépp nag di ay làmp, di lumière, kenn ku ne di nit fa nga nekk. Fexe ba ñu doon ay nit nga xamante ne pétrole du ñu tax a xeex, jamaa du ñu tax a xeex, waaye turu Yàlla wi ñu daan am moo ñu gënal lu nekk. Léeg-léeg ñuy dem màggal, nga defee ne ñuy màggal dañ ko teyetul. Ah kañ, tey nañ ko. Dañ noo jox lu gën fuuf pétrole ak or. Am na ñoo xamante ne ñu ngay xeex ca pétrole ba, am ñu ngay xeex ca jamaa ba, am na ñu ngay xeex ca koom-koomu àdduna. Te loolu lépp day jeex, te loolu nit ay sangam. Waaye yow dem màggali mbaa gàmmu ji, gis sa sëriñ mu tëfli la wenn tëflit, nga jàpp ne loolu sa rek sa réglé na sa problème. Ah kay, réglé na sa problème, parce que régularisé na la ba loolu waaye gën a bëgg nga bàyyi koog moom. Régularisé na la ba midum àdduna mi ak poñaxatum àdduna mi dootu la tax nga rey nit. Loolu tax nga defar fetal, loolu tax nga jënd ay ngànnaay di ko dajale ngir di xaar noo faagaagale être humain représentant wu Yàlla ci kaw suuf. Kon gàcce gaalaama sëriñ si, seen mission macha Allah, ku ko xeeb xeeb nga lu rëy. Stabilité bi am ci réew yi baree baree bari. Réew mu la gën a bari ay nit yi diine moo la gën a dal. Réew mu la gën a bari ay sëriñ ki ay ndongo yuy jàngale diine laa wax, yuy jàngale diine te Yàlla tax, moo la gën a dal. Ay réew moo xamante ne kenn yiliful kenn, kenn amul cër ci kenn, kenn respecté wul kenn, kenn ormalul kenn, ku la neex saaga, ku la neex xas, lu la neex wax. Koy wax sax bu la neexul nga ne politicien la, parti sangam la bokk, diw lay jàppale, ngir bañ koo déglu ak bañ nit ñi déglu ko. Yal na Yàlla musal ci yooyu. Kon Yàlla defal nanu teraanga, nanu ko sant. Yàlla defal nanu xéewal, nanu ko sant. Gis nga lii sax yërmandeem la. Corona bi mu def sax yërmandeem la, ndax dana nu may nu mën a réfléchir, dana nu may ñu mën a dellu ginnaaw. Gis nga bëy, ma léeb la, ma léebale wenn léeb. Bëy laa ni bu nekkee ci digg àll ba timis jot, mu dégg gaynde gu ni huu ca kanamam, dina tiit de, ndax gaynde moom mooy loolu. Waaye chance la ci moom. Nu mu nekkee chance mooy mu teel a daw wut fu mu fatu bala ko gayndee gis. Mooy lii nu dal ñun ñëpp ci coronavirus. Metti na, waaye yërmande la ci ñun, waaye chance la ci ñun. Mooy ñu teel a fagu nag. Lanu nekkoon rikk waaye nu bàyyi ko. Lanu nekkoon mel na ay bàyyi ma, mel na ay njaay àll yoo xamante ne tekkeetuñu dara, amatuñu boroom, sunu boroom santatuñu dara, sunu boroom tereetuñu dara. Jiital koom-koomu àdduna, jiital xaalis, jiital daraja, Riba bi jaaba jonge, sàngara si jaaba jonge, yamba bi jaaba jonge, ngóor jigéen di jaaba jonge, franc-maçonnerie, lépp di dox ci marché mondial, dox ci àdduna bi, kenn du ne déet. Carte gi, ana borom casino yi, ana ñëpp tey, ñëpp mujj ni cel li coronavirus bi yóbbu maar d'Italie. Kon nag comme Yàlla joxoon nañu jàmm, foo musaan taxaw tàkkusaan, tàkkusaani dimanche, foo toll dégg rajo yi, sikar si jolli, tijaan yi, murit yi, xaadir yi, ñépp na ci jàmm, ñi yore seeni natt dem natti, nuróole seeni yére. Jàmm jooju dañ koo xeeboon ba taxoon ñu commencé woon dugg ci pax, di saaga suñuy kilifa, suñu homme politique yi, di saaga suñu kilifa yi diine yi, dugg ci réseaux sociaux yi di leen wax naka si loolu noonu, lu nekk nit wax na ko. Ndax xëy na dañu judd ci jàmm, màgg ci jàmm. Waaye ña judd ci fitna, màgg ci fitna, du ñu wax lu dul jàmm, ndax jàmm rek la ñu bëgg. Lu waay mën a am, lu mu rëy, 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 boo amul jàmm, di nga ko wanteer dem jëndi jàmm, mbaa nga jaay ko dem jëndi jàmm. Jàmm rek am solo. Jàmm rek am solo. Xoolal niñ daan def bu màggal musaan jot, ñëpp ci àndandoo wuti Tuubaa, mu neex lool mouvement bi. Xoolal sunu appel bi ñuy def ci Laayeen, ñëpp nuróol lu weex tàll di wax laa ilaha illallah. Xoolal ziar général ak gàmmu Tiwaawan, xoolal lew nañ sa nag Medina Baye, xoolal nit këru diine yi daan woote ñëpp. Coronavirus tax na tax ak ragal fitna tax ñu ni na ñëpp toog ba yii paase. Kon xamoon nañ ni kon jàmm janu amoon baaxoon na. Kon nanu nitewaat la sunuy mag amoon, ndax sunuy maam dañu toll woon ak colonialiste bi, muy dóor ak a tëj ak a rey ak a sànk. Ñu ànd ak moom ci xel, ànd ak moom ci dal, ba naxtaan ko ba ni ko nuus téye ko. Ñu judd ci loolu, ñun gis fi jàmm ji, xamuñu fa jàmm jóge. Démocratie ak égalité dugal ñu ci fitna goo xamante ne nii, saagante goo xamante ne, wax musiba goo xamante ne amul. Lépp na ci turu démocratie ak droit de l'homme. Lépp ñu def ko ci tur woowu, démocratie ak droit de l'homme. Seexluwul dara, bañul dara, wegul kenn, respecté wul kenn. Droit de l'homme, droit de l'homme, démocratie, li mu ñu yóbbee ci musiba kenn xamul nu mu toll. Te loolu bu ñu arrêté wul nag, dellu ginnaaw, seetaat suñu diggante suñu borom, dana metti lool. Yàlla na ci Yàlla musal. Yàlla na fi jàmm gën a dellu siwaat. Yàlla na sutura gën a dellu siwaat. Yàlla na Yàlla tàppewaat xol yi, fajat aajo yi. Ñu gërëm baax suñu sëriñ si, ñëpp ci participé ñëpp. Waaw, xaalis bu baree baree bari def nañu ko ci ñoom sëriñ si. Daara ji gàcce ngaalaama. Waaye nu gàcce ngaalaama bu baax président Macky Sall, ñaanal ko wér ak wérle tal ak fekke. Mat na njiit, farlu na, taxaw na. Yal na Yàlla sàmm ko te dëgëral ko. Kilifa lii rek lañ koy doyee. Bu loxo gañee gémmiñ ngir tiit rek nga génn dalal nit ñi. Def lu concret, def lu mat, def loo xamante ni ñii sëriñ ci dëkk bi di ay kilifa te yore baat, ni la gàcce ngaalaama, wéet ñaanal la. Te loolu rek mooy li am solo. Jërëjëf. Gërëm suñuy docteur, gàcce ngaalaama suñu docteur yii, jërë ngeen jëf. Siggil ngeen askan wi, siggil ngeen réew mi ci yeneen réew yi nga xam ne dañoo am coronavirus. Ndax ñun rek ngay xëy ñu déglu ministère de la santé, ñu war a lire ay communiqué yu bàyyi ko ci test yi. Ngay am ay guéri, nangam guéri, nangam négatif, nangam positif. Ñu di ko def. Journaliste yi gàcce ngaalaama ñoom itam fa tabaarakallah. Ñoom ñëpp xeex bi ci la ñu bokk ak sëriñ si. Kon boo kenn jiiñ kenn lenn, kuy politique na nga politique ci leneen, waaye bu kenn xeex kenn, mbir mi bu ko kenn politiser, mbir mi bu ci kenn rax jenn wax, nii mu rafete jekke nii, bu ko kenn yàq, bu kenn wax lenn lu dul alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla na coronavirus jeex tak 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 ci àdduna bi. Mbokk yi, comme ni ma leen ko digge woon ci àjjuma jële ñu génn, ñuy fas yéene waxtaane yonent Yàlla Luut, déedéet, yonent Yàlla Ayuba. Yonent Yàlla Ayuba mi nga xam ni moom Yàlla daf ko nattoo woon feebar, feebar boo xam ni dafa mel ni coronavirus, waaye moom rek la daloon nag, ba mu dem ba ñu génne ko sax, ber ko, quarantaine ko. Yemuñ ci loolu, dem ba yaram wa jeex tàkk, sax yi mujj di lekk yaram wi, di lekk yaram wi, ba mu dese ko xol ba ak ruux ga. Naka Yàlla mujje gërëm ba delloo ko lépp. Jëmm jooju lañu fas yéene waxtaan tey, incha Allah. Tàmbalee ko nag ci fañ daan tàmbale. Seydina Ayub alayhi salaam, innahu min usrati Ibrahim alayhi salaam. Moom Ayuba mi ngi bokk ci njabootu maam Ibrahim alayhi salaam, ndax yaayam yonent Yàlla Luut moo ko jur. Te Luut yaayam ak Ibrahim, maanaam baayam ak Ibrahim ñoo bokk baay, ndax Haaraan al Asxar Azara moo ko jur, Ibrahima Azara moo ko jur. Kon Ibrahima baay la ci yonent Yàlla Luut. Kon doomu Luut doom la ci Ibrahim alayhi salaam. Moo jur nag yonent Yàlla Ayuba mii. Mu ngoog. Jabaram nag moom surtout yonent Yàlla Yusuf alayhi salaam la. Kon gis nga waa bani Israil ba léegi ñoom la rek. Yaa bani Israil uzkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum alal alamin. Laay la daal ne ñëw. Yéen waa bani Israil, uzkuru, fàttaliku leen te tudd, ni'mati allati an'amtu alaykum, sama xéewal yi nga xamante ne teg naa leen ko. Wa inni faddaltukum alal alamin de. Gën a naa leen ci àdduna bi de, jox naa leen lu ma joxul kenn, melal naa leen lu ma melalul kenn. Kon sant leen ma te tudd samay xéewal. Wax naa leen la yaayam yonent Yàlla Lut moo ko jur. Jabaram nag moom surtout yonent Yàlla Yusuf la alayhi salaam. Jabaram mooy ku ñuy wax Liya. Liya nag moom la ñuy wax Rahma. Liya bint Mansha ibnu Yusuf ibnu Yaqub alayhi salaam. Am nañu ko naan Rahma, waaye Liya bi moo gën a wóor. Liya bintu Mansha. Mansha moo jur Liya di jabaru yonent Yàlla Lut, no, kii, Ayuba. Mansha Yusuf alayhi salaam moo ko jur direct. Yusufa Yaqub moo ko jur. Ayuba nag Yàlla moo ko tagg ci muñ. Muñ gi mu muñ, Yàlla moo ko ci tagg. Ndax li jamono làmbool ci coono ak i fitna, bu muñ amul woon rek àddina tukki. Moo tax Alquran li mu wax ci baatu muñ, kenn xamul nu mu toll. Sabru bari na lool. Isbiru wa saabiru wa raabitu. Isbiru innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi xayri xisaab. Istainu bi sabri wa salaat wal asri inna insana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil xaq wa tawasaw bis sabr. Maanaam baatu sabru dafa ñëw a ñëw a ñëw a ñëw. Kon jullit ngànnaayam mooy muñ. Jullit ngànnaayam mooy muñ. Soo mënta muñ, daanaka yaa tudde sa bopp jullit, waaye doo jullit. Mu ngoog, boroom xam-xam yi nag joxe nañu exemple yu wóor ci Seydina Aliyun karramallahu wajhahu, ndax Seydina Ali référence la. Wax naa ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba tey gisul baayam. Bi mooy 6 weer ci biiru yaayam, ci la baayam génn àdduna. Mu juddu nekk 4 at ba 6 at moog yaayam, yaayam génn àdduna bàyyi ko fi. Ñu jox ko maamam bi jur baayam, mu toog moom 2 at, mu génn àdduna. Ñu jox ko rakku baayam muy Abu Talib, kooko génn àdduna bàyyi ko fi. Mu toll ci takk jabar, takk jabar ju baax ju bari xaalis te bëgg ko lool, kooku dee bàyyi ko fi. Doom ju mu jur ju góor, bala muy am 6 weer mu dee. Ibrahima rek la am doom joo xamante ni toll na loolu 2 at mu door a dee ci loxoom.
Bisu Tamxarit mooy wax inna a'taynaaka al-kawsar. Ku mu yaakaar mu génn àdduna, ku sës ci moom di ko dimbali mu génn àdduna, malaaka yi laaj sunu borom ni ko: ayabqa nabiyuka ma'dudan min al-yutmi? Qaala laa shakka inni uxaafisuhu wa awnuhu wa kaafi min al-imami. Kii nga ni sa soppe la, kii nga ni sa xarit la, Yàlla, lu tax da nga bëgg a bàyyi ñu koy compter ci jirim yi? Lu tax ku ko jege rek dee? Sunu borom déedéet, bëgguma kenn ni ma Yàlla ak man, maa koy sàmm, maa koy wattu, dugaluma ci loxo kenn. Xanaa loolu doy na garant, doy na garant. Kon mbir maa ngoog. Maa ngi leen wax ci àjjuma jee ñu génn, yow Seydina Ali karamallahu wajhahu, li mu dénkaane ci muñ. Dafa wax ne: ayyuha nnaas, ihfazu anni xamsan, falaw sadattum ilayha almata xatta tumduha lam tasfaru bi misliha, alla yarjuwanna ahadukum illa rabbah wala yaxaafanna illa zanbah. Seydina Ali nee na: yéen nit ñi, maa ngi leen di dénk juróomi mbir yoo xamante ne nii naka kenn ku ne wattu te sàmm ko te fas yéene koo def. Ba ca jëkk mooy alla yarjuwanna ahadukum illa rabb. Kuy ragal ak di kuy yaakaar, da nga yaakaar sa borom. Yàlla yor mbir yi, Yàllay séddale mbir yi, Yàllay ponkal mi, moom dong la. Lu fi waay am moo la compal, lu fi waay mel moo la melal noonu. Diggante asamaan ak suuf, loo fi séen ci diggante bi, Yàlla ko bàyyi noona. Du ma sax ni dara nga fay taxaw, ndax dara taxaw fa, waaye loo fi séen rek Yàlla. Ñun ñëpp ñoo bokk juddu, te ku juddu dib liir, ku dee dib néew, Yàlla dong ci mucc. Ku juddu dib liir, ku dee ni pat, Yàlla dong ci mucc. Juddu indi woo dara, Yàlla dong ci mucc. Yàlla dong ci mucc. Kon noo fi mën a mel, dañ la ko abal. Taar bi dañ la ko abal, xam-xam bi dañ la ko abal, am-am bi dañ la ko abal, lépp dañ la ko abal. Saa wu neex Yàlla mu nangu ko. Wér gi dañ la ko abal, lépp. Di nga gis koo xamante ne day wér, di jël ay champion, nekk champion du monde, champion d'Afrique, champion nangam, am xaraja man, am xarala ci lépp. Waaye lu ko Yàlla abal la rek. Bu fi toogee 20 at rek, buy jóg day jafandu, mbaa mu jàpp bant, mbaa, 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 mbaa. Gis nañ fi ay mbër yoo xamante ne bu ñu musaan dongoli ba tuus, ñu duma dënd yi, ñëpp tàcc, stade bi di toj di riir. Tey jii bu leen seen sët jàppul, yóbbu leen fa ñuy bëgg a dem, du ñu dem fenn, fa ñu toog fa lañu jóg. Kon Yàlla, koo fi seen loo fi mel rek dañ la ko abal. Cër bu fi nit am ba nit ñi wër la, muy xaalis boo am ba nit ñi wër la ngay joxe, judduwaale woo ko te boo yem doo ko yóbbaale. Tur woo fi am di ñaanlu wala nga di sëriñ wala koo mën a doon ak noo mën a mel, Yàlla la abal tuuti te la mu yor, dompal la ci. Booy dem doo ko yóbbaale, fi nga koy bàyyi. Te ñooñu sax ñooy tane ñeneen ñi, ndax lu bon bon ñun dañ leen tudd Yàlla, dañ leen tudd Yàlla, ay jaam Yàlla leen, ay jullit lañ, daane ko tudd. Waaye beneen champion boo doon, luñ la abal la rek, te léegi Yàlla nangu ko. Loolu si naar yi wax. Mu ni wala yaxafanna illa zanba. Mu ni nitam bu mu ragalul bàkkaaram, bu ragal dee, ndax ree dee jarul ragal. Suñu borom nee na: aynama takunu yudrikumul mawt. Bu ngeen mën a nekk rek, dee dana leen fa fekk. Walaw kuntum fi burujin mushayyada, donte da ngeen nekkoon nag ca buruj mushayyada, ca biddéew yi nga xamante ne moo nekk ca endroit bi Yàlla sécurisé, kenn du ko gis, kenn du fa àgg, nga dem bokkatu fa, laqatu fa. Nee na bu sa dee jotee, malakal ni mawt dana ñëw fekk la fa, jël sa ruux. Mu mel na ngay daw, mu ni fa innal mawta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Dee mi ngeen di daw, fa ngeen jëm foofu lay jóge, da ngeen dajeeg moom. Kon jarul daw. Nit daal la mu war ragal mooy bàkkaar. Génn àdduna di sukkuraat, fàttali ko bor boo waroon fay te fayoo ko. Génn àdduna di sukkuraat, fàtte koo amee loon àq te balu woo ko. Génn àdduna tom, génn àdduna nekk ci sukkuraat, lekk àqi nit ñi, jalgati àqi nit ñi, ba daañu ci kaw nit ñi, ci kaw làqatu, ci kaw kilifa. Xam naa procureur, Wala xam naa avocat sàngam, wala am naa nangam ak nangam. Lépp nga di ko def, du mujj fenn, ñu lay topp, du mujj fenn. Am nga foo làqoo, am nga ñu lay yiir, ba dee fekk la fa nañ la xoret, yóbbu la fa ñu sang la, sang la, yóbbu la ci corbillard ba armée la, gas ba mu xóot, dugal la ci biir di suul ba kenn séenatul perkaal bi. Waaw, ana suuf sa nga doon jalgati? Ana tool ya nga doon jalgati? Ana àqi nit ñi? Ana xaalis ba nga doon jal? Lépp nga ca banque ba, sa loxo bi dootu ci dugg. Allahu akbar. Am na ñuy jaayandoo ay terrain ay nit, jël terrain jàmbur, jaay ma sàmba, jaay ma sàmba, dribble ni tappale fii, nax nit ñi. Am na ñoo ci loolu rek la ñuy dund, jënd ko ay 4x4, di lekki ganaar ak xaadir xaadir. Xamal ni boo xamoon li lay yoot, di nga bàyyi li ngay yoot. Li ngay yoot mooy àdduna bu neex, àdduna bu nata, xaalis sa poos. Léegi Yàlla nangu ko, nga ne làcc ci biir hôpital yi nag, loo dencoon jënd ko ordonnance, bala nga dem kay moom di nga ko subir. Loo liggéey ak loo dencoon lépp ay ordonnance nga koy jëndee, ñu lay def réanimation, lu ne ñu la koy defal te doo wér. Ba mu neex Yàlla nga ni xor ñett nag, Yàlla ni wala ñëwoon nag. Léegi la nga doon jaay lépp tey mu lamb. Kon kuy ragal na nga ragal say bakkaar, waaye bu ragal dee. Dee ngi sunu kanam te daan ci egg, jarul ragal. Sidna Ali mu ne: wala yastaxyi ahadukum iza lam yaalam an yataallam. Bu kenn ci yéen am kerse, su fekkee da nga réer, xamoo, nga dem jàngi. Demal nga dem jàngi, looloo gën. Dem jàngi, looloo gën. Waaw waaw. Wa iza suila amma la yaalam an yaqula alam. Nee na bu kenn am kerse itam, ñu laaj la loo xamul, nga rus naan ko xaw ma, nit ñëpp ngi may dégg ak il faut ma am lu ma ko wax ak nangam, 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 di garder dignité. Dignité nekkul ci di ubbee te xamoo li ngay ubbee. Soo xamul, neel xamuma. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Yàlla rek a xam. Juróomeelu nag, si daal bi ñu egg dafa ni: alaa wa inna alxaamisata as-sabru. Bi ko juróomeel dama ne hey waaweew, juróomeel bi mooy as-sabru, mooy muñ. Na ngeen dimbandikoo muñ, istainu bi sabri wa salaati. Na ngeen sukkandikoo muñ ak julli. Muñ ak julli daf lay dimbali ci seytaane ba du la mënal dara, ba doo def naka su dul noonu. Muñ ak julli. Isbir, muñal, muñal, muñal. Moom la Yàlla dëkkee wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muñ leen, na ngeen muñ. Bu situation présenté woon, na ngeen muñ, na ngeen faandu, na ngeen jàppoo, na ngeen nekk benn. Isbiru wa saabiru wa rabitu. Waaw, na ngeen faandu, na ngeen nekk benn, comme ni ko réew mi ñëpp defee, àndandoo ñu ñëpp xalaama ndiir ba jox xalaa xalaa doo fi jaar. Moom coronavirus moom doo fi jaar. Ñëpp taxaw nekk no ensemble. Ah waaw, desuwaat nañu suñu devise de, mu ngi noonu. Si naaw yaa nee na: fa inna sabra min al iman bi manzilati ras min al jasad, man la sabra lahu la imaana lahu. Nee na muñ ci biir ngëm Yàlla mi ngi mel na bopp ci jëmm. Bopp bu amul jëmm du nit, doo dem fenn. Jëmm ju amul bopp it du dem, doo dem fenn. Kon soo nee gëm nga Yàlla te doo muñ, sa ngëm demul fenn. Waaw waaw, sa ngëm demul fenn. Mu nag, wa man la ra'sa lahu wala jasad lahu, ku amul yaram, ku amul bopp, yaram wa du dem fenn. Yaramu kese kenn mësu ko gis muy dox, bopp kese kenn mësu ko gis muy dox. Kon yaram a bopp ñooy ànd. Kon muñ ak ngëm Yàlla ñooy ànd. Loolu lañ bëgg wax. Gëm Yàlla dëgg, gëm ci dogalam, gëm ay nattoom, gëm ay ca bu neexee, gëm ca bu naqadee, loolu mooy ngëm. As-sabru inda sadmatil ula. Sidna Ali kam laa wacce mu ni: wala xayra fi qiraatin bila tadabburin. Njàng mu réy mi te doo setantal, doo jëfandikoo sa xel, noonu njàng moom amul solo. Nit ki looy jàng, da ngay yaatal sa culture ci li ngay jàng. Xool li ngay jàng lan la, foo jëm, lii lan la, lu tax nga di ko jàng, lu mu lay servir, lu mu lay jëriñ. Loolu dafa baax ci jàng. Mu ngoog, mu ne wala fi ibadatin bila tafakkurin, jaamu Yàlla gu àndul ak xalaat.
Xalaat dafa am, dafa ci war a ànd, mu war a jaamoo Yàlla. Dooy xalaat lii lu tax ma di ko def, lan la ma war a jëriñ, lan la war a servir, lu tax ma di ko def ci heure bi. Yooyu yëpp boo ko xalaatee rek, Yàlla jox la ci lu la yokk pas-pas, yokk la ngëm-ngëm. Mu ni wala fi xilmin illa bi ilmin. Teey li koy tungoom mooy xam-xam. Diwa teey, diwa xam, dafay fekk nga am xam-xam. Waaye boo amul xam-xam, amoo dara. Mu ngo moo tax muñ, sunu Borom subhanahu wa taala daf ko tënk ci ay yooni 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 yoon. Ba demee ci suratul Insaan, wal asri inna al insana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil xaqi wa tawasaw bis sabri. Sunu Borom ne giñ naa ci jamono, wala giñ naa ci temps, giñ naa ci temps, wal asri, giñ naa ci temps. Ñu ne ko looy giñ? Mu ne innal insana la fi xusrin, doomu aadama yépp ngi ci pertange. Ah, ndax temps dafa cher. Yéen ñiy jëfandikoo football, bu nekk 90 minutes la ñuy football, nga taxaw di passe bal bi, góol bi di tëdd, bu jàppee bal tëdd lu yàgg du jóg. Boo amee corner wala nga am coup franc, di teg di changé, temps bi jeex, temps bi jeex, ba nga dem ba ci 95, 80, 80, 85 minutes, ñu lonk la patt bi nag, ñu dugal la ci diggante 5 minutes yooyu, nga bëgg fee football, bëgg fee égaliser, bëgg fee dugal, du sotti, du sotti. Moo tax bu arbitre ne pir, nekk ca jëmbat sa fulla ak sa fayda. Yéen ñi, yéen xale yi laay jox exemple, waaye yéen maa ngi xëy na mën na ñu jox leen ko ci beneen mbir. 90 minutes ngay football, bu arbitre ne pir rek nekk ca, fexeel noo dugalee, dugalaat. Booy fo nga door a fo, waaye dugala goo di fo, temps mort yi ngay perte yépp, bis buñ la lonkee patt bi nga waaru. Bari na équipe yu bari ñu éliminé, ñoo éliminé seen bopp, ndax ba nga yore fulla, def fulla ci football, defuloo ko. Mu ngoog. Moo tax ñu ni doomu aadama yépp ngi ci perte, waaye équipe bi yépp a ngi ci perte, ndax dañ dul sóoraale temps bi ba mu jeex. Mu ne illa lazina amanu, ba mu des nag ñi nga xam ne gëm nañu, gëm nañ ni temps moom kenn du ko fooye. Comme Allemagne yi, ñu amee match ba ci 95e minute, ba ci 90e minute, ñoom dañuy gëm nañ dañu la war a gagné. Waaw, illa lazina amanu mooy ñi ko gëm. Waaw, ñi nga xam ñoo ko gëm. Waaw, dañoo yow nag nga gëm ne équipe da nga ko war a dóor, da nga war a gagné. Comme ñun, illa lazina amanu, ñun dañu war a gëm ni coronavirus dañ ko war a duma, dañ ko war a gëm, dañu war a gëm ni solution bi Sénégal lay bàyyi ko. Il n'y a pas de secret, il faut travailler. Illa lazina amanu, il faut ñun dañu gëm, dañu war a gëm ni coronavirus solution bi Sénégal gii lay bàyyi ko, ci sunu gouvernement bi ak sunu docteur yii. Amuñu ay seede, ñoo amuñu ay moyens, ay modeste moyens la ñu am, waaye am nañu ngëm, am nañu pas-pas, am nañu détermination, te am nañu ñu leen pousse muy seeni kilifa. Illa lazina amanu wa amilu salihat, ñu jëf ko nag jëf bu rafet. Waaw, ñu jëf ci jëf bu rafet, fañ ko war a yóbbu ñu yóbbu ko fa, li ñu war a def ñu def ko, ndimbali président war a joxe ñu jox ko ñi ñu ko war a jox, ñi ko yayoo, bañ a politique ci dara, lépp ñu àndandoo, ndax fi ne politique xewi na, kenn gisatul pouvoir, kenn gisatul opposition, kenn gisatul kenn, benn Sénégalais bi dong la ñu gis, sëriñ ak taalibe ak ndongo, ñun ñépp kenn ku ci nekk Sénégalais bi dong nga gis, sa bopp nga gis, sa moroom yaay moom mooy yow, loolu képp nga gis, gisuloo leneen. Kon nag bu séddale dee am rek, nanu ko jox ñu maandu, nañu seet armée bi, armée bi nga xamante ne ñoom tàggat nañ leen ci lépp, nanu bàyyi xel ñooñu, ñu teg ci seen loxo, ñu teg ci loxo yi ñamu jëm, coow bañ a jib, waxi politique bañ a xew, waaye civil boo ko fi jox, ñun lii sunu borom saret mooy jiitu mbaam, maanaam saret mooy jiitu fas. Saret bu jiitu fas mooy civil bi nga xamante ne tàggatuñu ko ci dara, jaaroo daara, Jaaroo militaire, defoo soldat, xamoo dara. Université nga jóge rek, da nga ci politique bi, làmmiñ wu rek wax képp fal la, nga bëgg a diriger ñoo xamante ñu lépp xam-xam, gën laa jub, am ay diplôme yu dul jeex, lépp ñu tekk ci turu politique ak droit de l'homme. Yal nañu Yàlla musal, yal nañu Yàlla war a musal. Loolu mooy saret bu jiitu fas, moo tax daanu rek. Amilu saalihaat yaa ngi noonu, amilu saalihaat, nanu koy yëkkatee jëf, jëf, jëf ju rafet. Ku nekk la nga war a wax, la nga war a am, ñu jox la ko ci. Nee na watawaasaw bil xaq, ñuy dénkante ci dëgg nag, ñu dénkoonte ci dëgg. Sëriñ si génn wax, waaw, sëriñ si génn wax ak nit ñi, ilimaan yi génn wax ak nit ñi, ñi nga xamante ni ñoo yor organe de presse yi jekku kàddu yi, ñu seet xam ni wax joo xamante ni dew ko fenn mën na la may alal, waaye doo ci mujj. Nanu seet ñi war a am kàddu, ñu jox leen ñuy wax. Nit ku toll ci jàng, ñu teg la ci plateau ngay jàngale wala ngay joxe ay directive, fii rek nga koy gis. Jigéen joo xam dafa watu, takki jaaro, dara ci lu ko ormal amul, mu toog ci plateau naan day yedde, te moom ñu war koo yedd. Loolu foo ko gis? Loolu jaaduwul. Say dënn, say ween, sa lépp nekk ci biti, nga ne tax ne da ngay joxe ay leçon. Yow sëriñ bi war laa seetaan, ilimaan bi war laa seetaan, ñëpp war laa seetaan. Loolu mën naa tax kenn jub mbaa kenn baax. Ku toll ci ñu la jàngal, doo jàngale. Su ko defee ñi yëngu ci yooyu yëpp yor organe yi, ñu seet ñi am xam-xam ñu wax loo leen. Waaye léegi dañu xool ñi rëy làmmiñ rek ñu leen di wax loo. Léegi plateau yu baree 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 bari, ay gone yu tekkiwul dara la ñu jël teg leen fa, ñuy wax waxi bolle puy di waxi picc yoo xamante ni, te loola mooy génne xaalis bi. Sponsor yi foofu la ñuy sponsorisé. Waaye ka toog di wax diine wala nga wax leen xaaja guddi ba ñëpp tëdd ci ngay wax, ñu def la forme. Bu dee télévision yi, fajar nga wax diine, fekk gone yeewooguñu, ña ko war a dégg yeewooguñu, ña war a dégg ñëpp la ñuy dégg caaxaan ak nax sa xandak yi kenn du xama moom la ñuy dégg. Watawaasaw bi xaq, na leen waxante dëgg, na leen waxante dëgg. Lay yàq askan wi xam nañu ko, xam nañu fu muy bàyyi ko. Sunu fo mi ëpp na lool, sunu caaxaan yi ëpp na lool, topp sunu bakkan ëpp na lool. Bu ñu ko tàmbalee sunu biir, dañuy font rek, ñun dañuy fo te Yàlla fowul. Afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna laa turjaun. Barab bu nekk lañ ca war a wax ak ña fa war a wax. Waaye kaamil bu Yàlla bi, nit ñi jàng ko, mokkal ko, loola war a nekk solution. Ñu ginnaawal ko ca ginnaaw ngir ni mën nañoo dundal suñu économie mbaa ñu avancé suñu réew, te lu Yàlla dul bokk, lu nitu Yàlla yi dul bokk, lu nitu diine yi dul bokk. Commencé ber xaar société bi mu nekk ñaari société, ñii njàngum tubaab, ñii njàngum arab. Waaye jërë ngeen jëf, taxawaay bi ngeen taxaw yéen sëriñ si ci daara yi ci événement bii, ak taxawaay bi nga xamante ne gouvernement bi taxaw na ko ci, alhamdulilah rabbil alamin. Suñu paree nag, nañ ci jàngataat nag, nañ ci jàngataat bu wér téere Yàlla bii, kàddu Yàlla yii, nu seet nu ngeen koy saytoo ba ñi ko jàng coono teggeeku leen. Wa ma tashaa'una illa an yasha Allah. Mënu leen nekk ci donkaasi gi te Yàlla nekkul ci donkaasi gi de. Ay waxam ci suuf, kaamil bi ci suuf, ñi koy jàng ci ginnaaw, ba pare yéen jàngu leen ko, ba pare bëgg na ci kanam, ba pare nekk bëgg na ci jàmm. Yàlla doxewul noonu. Ku bëgg cere jaboot di nga ne doom ji yaangu. Ku bëgg cere jaboot di nga ne doom ji yaangu. Ma ngoog. Wana wa ginnaaw nag, watawaasaw bi xaqi, watawaasaw bi sabri nag. La ca des nag, ñu mottale ko muñ nag. Te muñ nag mooy fi ñu toll, fi réew mi toll, fi corona bi toll. Ñun ñii di ay jullit, muñ lañu war a mottale ko. Bañ a indi ruube, bu kenn ruube, sorxo sorxo, bare wunu. Comme ñun bare wunu, bu nu malantandi, nanu nekk benn te déggoo. Jullit yi duñu ñaar, kenn lañu. Ñun ñëpp ñoo bokk di way gëm, waaye Yàlla néew na lu muy toppi kenn bàyyi mbooloo si loo xamante ni sunna la mbaa man dóob. Kon bu kenn dem yow rek yaa am dëgg, wala yow képp yow rek la ñu war a déglu, wala yaa baax, wala yow rek dong la, combat collectif la. Su réew jógee, ñu ñëpp na ñëpp jóg. Su situation présenté woon, na ñëpp jóg. Bu kenn bedd ko, ku bedd ko rek da ngay feeñ. Ku bedd ko rek da ngay feeñ, bu kenn beddee ko. Kon nañu àndandoo, luttons ensemble ñun ñëpp ci diine ji, ñu déglu suñu kilifa yi.
Bañ leen gaaral, bañ leen dendale ay wax, bañ a indi loo xamante ne fitna la. Tey kat Ibaadu Rahmaan, Tiijaan, Murit, Xaadir, catholique, politicien, société civile, commerçant, transporteur, ñun ñëpp amul ku fi corona bi bàyyi. Ko lànk ndigal rek, corona bi yóbbu la. Maa la ko wax. Kon nag na nekk benn, xeex ko moo gën mu ñuy xeexante suñu biir ba mu xeex nu. Mu ngi noonu. Kon jël nañ ci Tabaraani, an Tabaraani an Abdullah ibn Abbas radiyallahu taala anhuma qaal, qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man usiba bi musibatin fi maalihi aw jasadihi fa katamaha walam yashkuha ila nnaasi, kaana ala llahi an yaxfira lahu. Jël nañ ci Tabaraani, mu jële ci Abdullah ibn Abbas radiyallahu taala anhu, mu ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: man usiba, képp koo xamante nii nattoo nañ ko musiba, comme mu mel ne coronavirus ak yu ni mel, bi musibatin, ci musiba yi, fii maalihi, xëy na ci alalam la, mbaa muy feebar boo xamante ne feebaru yaram la. Benn nga am alal mu lakk, maa day taali, mbaa nga am alal ñu sàcc ko, mbaa nga am alal mu yàqu, mbaa yow nga feebar, feebar buy wàlle comme coronavirus wala caar ji fi amoon wala yeneen yu ni mel. Nee na fa katamaha, nga nëbb ko, ànd ak loola muñ, am paste faandu, wala yashkuha, te jàmbatuloo ko ba ñépp jéppi la ca nit ña, kaana ala llaahi an yaxfira, Yàlla warlu na la ak njëggal, warlu na la ak médaille, te mooy mu dugal la àjjana. Yàlla ñu ci Yàlla defee noonu. Moo tax waykat bi nee na: jafaw nii walam ajful axillaa'i, innani li xayri jamilin min xalili muxmilu. Man dey sama xarit mën na maa béccëngal, sama xarit mën naa wax ci man lu ñaaw, sama xarit mën naa def ci lu ñaaw, waaye man duma def sama xarit lu ñaaw, duma feeñal ay ñaaw ñaaw ci sama xarit, duma fekkit sama xarit lu muy nëbbu ma feeñal ko. Déedéet. Xam nga kon kii tabarkalla, ki am bii jikko nag, nga ne yow lu ñaaw rek, maanaam lu rafet rek ngay wax, lu jekk rek ngay nettali, doo jekk, doo wax lu ñaaw, doo fàttali lu ñaaw, doo def lu ñaaw. Yow xam nga ne bu ñëpp melee ne yow, kon léegi société bi baax, société bi baax. Nee na du ma wax mukk lu ñaaw sama xarit daal, lu muy nëbb, lu muy nëbb ci lu ñaaw, du ma ko feeñalal. Allahu akbar. Wa qaala Allahu taala fi muhkami tanzil: wa amur ahlaka bissalaati wastabir alayha. Asabru ala taati, asabru ala almaasiyati. Alquran nee na, na nga digal say ñoñ ci lu baax, ba pare nga tegu ca. Santaane lu baax, ba pare nga tegu ca. Waaye santaane lu baax bari ñu lay dégg ci leneen, wala ngay def leneen, kooku baaxul. Wa amur ahlaka bi salaati, digalal say ñoñ, say njaboot, say jabar, digal leen lu baax. Mees baaxul, xeesal baaxul, yaramu kese baaxul, yeddal, waxal, te it nga tegu ca yow itam. Loolu am solo la. Mu ngoog. Waaye Sidna Ali, Alquran koy mooy wax, mu ne asabru, muñ, ala taati. Xam nga topp Yàlla dafa metti. Yeewu fajar, xëppoo ndox, julli ñaar rakk, jóg tempa dànk wuti jàkka ja, daje fa am jullit ya. La koy mooy muñ nelaw. Da ngay muñ nelaw yi nga doon nelaw, muñ bànneexu seetaan film ya ak télé ya, muñ bànneexu connexion ya ak WhatsApp ya, teel a tëdd waxtu, teel a yeewu dem julli ji, ndax bànneexu julli fajar ci mbooloo moo ëpp junni yoon bànneexu seetaan fi téléfilm ak déglu ay WhatsApp. Ma ngoog. Kon topp Yàlla da ngay muñ. Boo toppee Yàlla rek, lépp nag lu ñu la wax rek, gis nga woor ni mu mettee, toute la journée doo lekk, doo naan, doo bànneexu, Xet yu neex yépp du la xeeñ, du la xeeñ, nga moytu ko, du moyu ko, féete ko fële. Ah, nga topp Yàlla rek. Bu ñu dee jigéen nga daal di muñ or yaag kaajara yeeg yépp, muur sa bopp, sa bopp ba mu ne man laj. Bu ñu nee joxe loxo nga bañ a joxe loxo, téye sa loxo, moytu ko jotaayu góor ñi. Yooyu muñ mooy tax nga mën ko atteindre. Muur sa bopp ba mu rafet, muur sa jëmm ji, muur sa jikko ji, muur sa loxo bi, muuru, moytandiku or yaag ceen ya. Dem salon def fa 2 heures de temps, 3 heures de temps, 4 heures de temps ci génn musuur, wala ngay dem télé war a def émission, def 2 heures de temps ci sa bopp bi, ci wax émission 30 minutes wala émission 1 heure de temps. Loolee nga bëgg nit ñi ne da ngaa rafet, sa jëmm jooju ngay jaay, sa jëmm jooju ngay wanteer, Yàlla sant la ko. Sunu Borom nee na: laa tabarruj tabarrujul jaahiliyatil uulaa, moytu leen baraj baraj ji nga xamante ne moom la yéefar yu jëkk yi daan def. Wala tubdiina, wala tubdi li zinatihinna illa li buulatihinna. Bu kenn feeñal sa taar lu dul sa njaboot, sa doom, sa jëkkër, sa koj armal. Ma ngoog. Waaye yow génn télé, doo muuru, doo nëbb sa cër yi, doo nëbb sa dara, dem salon, écran bi ne la fang, adduna bi yépp di la gis, xam noo mel, gis sa cër nga vanteer nag, vante sa bopp nag, te ni nag yaa ngay def lu baax. Loolu moo tax télévision bu nekk war na am régulateur ca suuf, war na am ustaas bu fa nekk, wala mu am fa imam bu fa nekk, ndax génn ci télévision bi, exposé sa bopp, image boobu nga bàyyi ko fi ëllëg, dara bette ñu génne image boobu, ña xam ñëpp du mooyu, daa am na lu ko gën, am na lu ko gën. Suñu mbokki jigéen ñi, nañu bàyyi xel topp Yàlla ci muñ, muñ bànneex, muñ àdduna, muñ or yeeg takkaay yeeg kaajar yeeg kajar kajar yeeg sajar sajar yi, yooyu nit da koy muñ, boo ko muñ doo ci génn. Waaye boo bëggee ñu ne ah, ko léegi amatoo droit nag, ah, léegi kay fi ne, ah, am na ñoo xam ne jombale nañ dugg sam dugg, jombale nañu seen bopp dugg car rapide, am nañu jombale dugg seen bopp kalandoo, am nañu jombale dugg seen bopp tata. Mais yow yaay kan? Feeñ télé tax nga ne yow doo dugg, doo dugg car rapide. Bu télé nekkul woon koo doon? Kon télé moom ngay mottali ko, rajo yi moom ngay mottali ko. Nit nga rek, da nga fay def, da nga fay liggéeyi rek. Fexeel ba la ngay liggéey na sell, waaye la sa salaire attanul, àggoo fa ci man-man, àggoo fa ci cër direction ba àgguñu fa ak yow, yemal fa nga war a yem. Waaye bul dugg ci bor wala nga dugg ci loo mënta lijjanti ëllëg. Allahu akbar. Asabru ala taati, muñ ci topp Yàlla, muñ ci topp Yàlla. Topp Yàlla da ngay gis nii neexul, mais da nga koy muñ. Léeg-léeg nga gis su ndeysaan koy présenté journal, la ilaha illallah, bu dee journal 20 heures, 17 heures yaa ngi ci bopp bi, 17 heures, 18 heures, 19 heures, 19 heures 45 nga ñëw nag toog nga ne sogg nag, dootoo yëngatu, weñ du la dal, dara doo nga ne yokk benn place. Non, nit ñi fi yóbbu nit musiba la. Te yooyu yëpp rek ay protocole moo ko indi. Nit na nga mel rek, melal noona. Dangaa ñuul, ñuul nga, bul fexee xees mukk, bu ci jéem dara. Dangaa xees, bul jéem a ñuul, melal ni nga mel, melal ni nga mel rek, ngàcce pucco. Waaw, jeex na. Mu ni kon ata asabru alal maasiya, muñ ci mooy Yàlla, muñ ci mooy Yàlla. Pour wax la rek importance muñ. Nit dina muñ lu neex, dina muñ lu naqadi. Gis nga, dem dancing neex na ci ñuy xale, sa morom yëpp pare, ñu ne diwee tëgg place sàngam, ngay na ngay dem àndandoog say gàngoor, ñu xottil la, nga takk say or, lonko sab saak, sol lu gàtt loo xamante ne sa saak bi waddee doo ñemee sëgg. Neex na ci ñi nga xamante ne xam nañu see ak ñi nga xam ne jàpp nañu ay nant lañ.
Waaye nag ka toog ne moom du dem, métti na ci moom, ndax daañu ko tudde nu ne seer bi day wot lu mu gëmul, naafiq la moom kay, ku mu boole Yàlla lay wut, nangam nangam. Waaye loolee ñu lay wax, muñ ko dara. Ñoom ñeeñee lu mu yàgg-yàgg daa ñëw ci sa wet ni groupe sukk, ndax Yàlla mayewul daa able. Taar bii te gis nga li gën a ñàkk kóllëre ci nit mooy taar. Billaay, taar a ñàkk kóllëre. Taar boo meree mu dem, boo xiifee mu dem, boo màggatee mu dem, boo woppee mu dem, boo bankee mu dem. Taar moom dañ koo bëgg di ko yóotu, nga xam ne moo nu gënal ñaaw. Ñaawaay nag moom kóllëre. Ñaawaay moom lool moom bi lim la rek mu ñëw. Ñaawaay moom boo xiifee mu ñëw, boo meree mu ñëw, boo bankee mu ñëw, boo gëmmentoo mu ñëw. Waaye nag ñun moom la ñuy daw. Waaye gis nga li ciy am solo, sa muuraay boobu ñu lay xeebal yow ak naan la seer nga, di la traité nu nekk, nga toog sa kër ubbi sa téere di jéem a jàng, maa ngay sukkuur, boo xëy suba te dem liggéey sa liggéey yi fi ñàkk fay doy, nga génne sa bopp, am fula sa bopp, am personne sa bopp. Ñooñu ñëpp bis danañ jot ñu fekk si la ci nii mbaa ci naa. Ndax bu dee foo dem dansin, boo dem fekk fa sa moroomi doom, mbaa nga fekk fa sa moroomi sët, doo toog. Kon bàyyi àdduna mbaa bala la àdduna bàyyi moo gën. Bàyyi àdduna bala la àdduna bàyyi. Bari na ñoo xam ne dañ ne tuub nañu, waaye tuubuñu, àdduna leen bàyyi. Ndax barab boo dem fekk fa say moroomi doom, giléem ci biir yi bëy, nooy def? Doo toog. Kon nag nanu bàyyi li nuy yoot bala munoo bàyyi. Ñu teg foofu sunu baaram insha Allah. Fàttali bu leen fàtte, ñu ngi ci yonent Yàlla Ayuba alayhi salaatu wasalaam. Jërë ngeen jëf. Seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye moo nekkoon ci waxtaan bi, Pape Abdoulaye Dieye moo nekkoon ci technique bi. Te kanam tuuti ñu dugal Oustaz Alioune Sall mu ñëw ci tafsir bi, bu daanee leen jox Sëriñ Mbàkke Sylla ci alxamtu. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.